Samba, ñan ñooy say gan? Waaw.
May naa la Solution TV.
Ah.
Ak ñi fiy liggéeyee ñëpp.
Te nga may loo moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la yaay.
Kuy sa gan tey?
Mbaye Ndiaye. Mais balaa boobu nag damay nuyu sama benn xarit boo xam ne mi ngi Mbuur. Soxna Gueye, Ndeye Soxna Gueye Mbaw la. Mi ngi ci fi nga xam ne rek moom moo di Kinkaay Kojama, nekk route ci Mbuur. Ndeysaan, daf ñuy bàyyi xel, ñoo bokkoon nekk XFM. Léegi démb nag daa fekk may def émission, daa ree bay bëgg, nee na sukaa sérieuse na ah.
N'est pas intelligent. Gis nga ko ni ko ndaw si manipulé.
Manipulé wu ma.
Dégg nga publicité bi mu dugal, bi mu ko dugalal. Waxal tur bi rek, mais looy tuddee foofu?
Ndey Soxna de, fi muy liggéey laay wax.
Déedéet, waroo ko wax.
Maa ngi jéggalu.
Quand même, xam nga lii mooy manipulation, dalaa manipuler.
Ndey Soxna nu may, ah, Ndey Soxna danga maa manipulé, yow am nga problème aawa xur dab bi nga doon. Tey nag am na ni ki nga xam ne rek moom moo di Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Mbaye Ndiaye, nuyu nan la.
Waaw, amateur, maa ngi lay fay. Gis naa ma sa liggéey, wax dëgg fa Yàlla, si amateurisme nga nekk. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu aussi ñi ma fekk ci plateau bi, di nuyu aussi sëriñ bi, ñu lay nuyu yow ak soxna si. Nañ la di rafetlu taxawaay bi ci plateau bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Yow gëj nañ leen gis, léegi ci lan nga ne?
Wa maa ngi nii rek, xam nga aussi di xool situation dëkk bi, di jàngat, di xool, di faram-fàcce, comme que le président Macky Sall dem na. Aussi réew mi mi ngi ci loxoy ñeneen ñoo xam ni maa ngi leen di observer.
Léegi lan nga gis ci li nga xam ne rek moom moo di liggéey bi? Vraiment ñi ngi liggéey wala liggéeyunu Ousmane Sonko premier ministre ak ki nga xam ne rek moom moo di le président Diomaye Diakhar Faye, nan nga gisee seen
Waaw, xam nga Diomaye, wax dëgg fa Yàlla, dafa nekk koo xam ni jàmbaar la, xale la waaye jàmbaar la.
Moom
Parce que moom dafa nekk koo xam ni ku ànd ak dal la.
Moom Diomaye.
Waaw, moom Diomaye, le président de la République.
Président Sa mbokk la sax.
Boo ko xoolee démarche am bi mu def dem, dafa joxe leçon boo xam ni leçon bu am solo la ci wàllu jënd tabaski. Wane ni geste bi mooy li am solo.
Mooy xar mi mu jënd 160 000.
Parce que bi mu ko jëndee dama ne oh, kii moo xam de, parce que Macky Sall moom doon na jéem a wàññi, waaye 300 000 la demoon, mais Diomaye ñaar la jël ci 320 000. Macky 310 000 mu am ci benn xar. Man bi mu ko jëndee neen naa ko nax nañ la.
Ah, kon Mbaye Ndiaye, da nga bëgg a wax ni président Macky xar yi mu daan jënd moo gën a cher que li Diomaye président Diomaye di jënd.
Yëpp sax du xar ki.
Ak kay, ndax da nga ni xar mi mu daan jënd 360 000 la koy jëndee.
moo gën a Cher loolu kañ leer na Macky
Léegi yow ci 360 000 yooyu moom président Diomaye am na ci ñaar.
Ñaari xar.
D'accord.
Loolu c'est à féliciter.
Waaw.
Loolu mooy wane góor de ñaari jabar gi Diomaye dafa wan Macky ne ko expérience.
D'accord.
Expérience la defe Diomaye terrain boobu moo ëpp Macky expérience.
Dëgg la.
Ci terrain jënd xar joxe dépasse, parce que loolu kii def koo xam Diomaye, wax dëgg fa Yàlla, moo tax Diomaye foofu dañ koy féliciter.
Kon président Macky am xamul woon lan mooy dépense.
di ko wax ne ko il est Non, Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla aussi, xam nga bu Moussa
Yow xàmmee nga ki toog nii wala xàmmee ngeen ki toog nii? Mooy Mbaye Ndiaye mi nekkoon ci gouvernement bi daan nuyu.
Temps yi mu nekkee
Waaw, dafa am benn kii bu ma lay seetal nii ci internet bi. Mooy bi mu doon waxee ci kiiwu kii bi kii Ki mujjee nekk ministre de l'intérieur kan la?
Loolu hors sujet la.
Ismaïla Madior Fall. Waaw, ci contumace bi li mu ci waxoon ca koor ga, loolu laa lay xoolal.
Ak même ci kii Génneel nu ko, waa merci. Ñëwal.
Bu ko xoolee ma dem de.
Maa ngi ñëw Mbaye.
Doo dem, di nga toog. Yow Mbaye Ndiaye, li nga fi def lépp dinañ ko wone, parce que yow xoolal yéen ma xool yeneen, yow li nga nekkee ak ñun dafa
Bu dee da ngeen di wax ak man di internet ma dem.
Ah déet Mbaye, dañ lay génneel sa démb rek.
Mënu leen maa invité ma toog ci Sama
Sa démb lañ lay génneel, sa démb.
Léegi da nga ne da nga ni
dem lu ngeen ci génne alors où est le problème? Lu ngeen may dox di wax?
Déedéet, dinañ faaw ñu Déedéet, Parce que li fi ak li yow li nga
Maa ngi nii toog di expliquer. Soxna si, dama laa bugg a xamal lu bari.
Da nga ne président Macky Sall xamul luy dépense, loolu nga wax.
Non, Dama ne Jomaay moo ko ëpp Jomaay moo ko ëpp expérience ci wàllu dépense.
Nga commencé di ci wax.
Macky xamul
Même Ousmane Sonko ba mu nekkee Ziguinchor wax na ci lu ñaaw lu ne moom laay xool.
Dégg nga kàddu Ousmane Sonko yi noo gisee?
Am solo. Man kañ dama ne fi kii bii baax na, parce que Sonko dafa am fula. Sonko nitu fula la. Nitu fula, nitu fayda. Te li mu wax nii, Incha Allah, man pare naa pour doon lanceur d'alerte. Parce que sax yi, parce que Macky Sall, man waxoon naa ko ko. Parce que bi mu ma joxee intérieur boobu mi ngi doon doxal, waaye bi mu ko jëlee la affaire yëpp yàq.
Kan?
Gars yi waxatuñ ko dëkk, waxatuñ ko dara. Loolu yëpp kii jarul ngeen di xool internet bi. Bu netee ma dem de. Internet boobu bu ngeen ma playé ma dem.
Waaw, Bii sax exactement bi ñu baaree Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñu ko doo dem élection, ci la woote woon ak la mu wax.
Man fan la woon?
Lan laa wax?
Defoon na fi émission, non?
Man lan
Da ngay def Nepad musical ak Mbaye Ndiaye.
Mi ngi fi kee.
Dem Nepad musical ak Mbaye Ndiaye rek ngay def.
Lan laa wax?
Yow li nga fi wax bari na.
Soxna si, émission bi temps bi daa jeex wala?
Déedéet, jeexagul, des na.
Laajuñu de.
Waa, ana invité?
Der mi ngi nii kay li
Moom mi ngi nii toog. Déedéet, xam nga.
Mbaye, est-ce que pare
Non, daa mënut a wax par
Déedéet, dafa mënut a wax. Déedéet, dañu bàyyi. Parce que Mbaye Ndiaye li mu fi def li
Bugguma ci opposé opposé.
Yow boo invité tey ñii dee ma ko teel a wax.
Ñi kenn mun leen a opposé. Kenn mun leen a opposé.
Ñafal ñafal baa ngi nii.
Waaw, dégg nga, xam nga vraiment mi ngi yàq émission bi ko.
Mooy bi mu naan Déedéet, moom bi mu naan ñafal ñafal Ousmane Sonko ne ñafal ñafal boobu noonu mu fi génne woon, lu tax mu di ko fi génne?
Yaa ko waxoon.
Du loolu yaa ko waxoon.
Moom journaliste la. Nii lay journaliste yi di laajee rek.
Moom waa Moom journaliste la.
Nii la ñuy def journaliste ba ci rege ju nit ki ne ko joxar bi ko seen ko loxo.
Kee ca màkkate.
Sonko.
Non, moom xam nga Nepad la teg, man Mbaye Ndiaye ci boppam laa yore nii.
Moom ngay teg ci
Mais damay laaj, est-ce que pare na pour opposer?
Nu muy opposé kii ànd ak kii?
Non, non, opposé wu ma.
Lu tax?
Opposé wu ma.
Yow pale ba yow Yow pale ba amoo lenn luñ fa denc loo mën a dimbalee.
Yéen a wàcc di.
Dem na.
Mbaye.
Macky dem na.
Xam naa day noppalu après mu ñëw fekk
Léegi
Mbaye.
Amadou.
Déedéet, kon yow léegi ci kan nga nekk? Ci Ousmane Sonko.
Mbaye.
Diomaye, maa ngi Pastef.
Mbaye, wuy ma, amoo lenn loo mën a dimbalee président Diomaye luñ denc ca pale ba loo ko mën a wan? Amul dara luñ fa denc.
Man kay bu yeboo ñu ànd ma commencé opération deqi.
Déq.
Deqi gàllaaj. Ay am na fu ñu suur ay béjjan ak jàpp. Mën naa mën nañ ànd ma deqi lépp.
Omar, doo ma laalal ni ba xam kii Mbaye Ndiaye la.
Ale lanceur d'alerte la.
Yow mii.
Kii kan la?
Am na fu ñu def bopp nag.
Astafurlaa.
Waa ñaari bopp nag ci kii bi.
Fan lañ ko jëlee woon?
Ah.
Loolu pour lan la woon? Pour élection yi bañ a am.
Kon fi mu ne nii yow war na la mën a recruter ci palais bi.
Nagu tam xarit yi après yooyu yëpp ñu ngi ko séddale booru Géejawaay ak foofu yëpp lañ séddale ndax
Ay waay ay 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 Mbaye.
Gars yi bi ñuy jël
am na tam xarit yoo xam ne billaay cere yu bari.
Ah.
Gars yi bi
Mais Mbaye.
Baaru xaru tabaski yéen.
Mbaye Ndiaye.
Waaw, gisoo Géejawaay élection yi
Waa, wuy ma.
Passé lañ jëngu lak liggéey bi toj.
Waa léegi wuy ma.
Passé ba.
Ah.
Booba liggéey.
Léegi Mbaye, wuyu ñu.
Waaye bii moom dafa toj.
Wuyu ñu.
Dañ ko
Dama ne yow.
Sonko bi mu fa rombe lañ fa wis ay affaire ci la son yi toj.
Léegi yow
Kon yow lanceur d'alerte nga.
Lanceur d'alerte ci xon yi.
Yow mii.
Mystiquement.
Kon yow ceeb ba nga daan lekk ci première dame Marième Faye Sall.
Léeg-léeg nga dank ceeb fekk ci galaaj.
Adja, jeex na. Merci.
Mbaye moo mën a yàq de dëgg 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 dëgg.
Mbay léegi Pastef la bokk.
Mbaye patriote, nañ ko boo nañ ko nuyoo.
Mbay patriote boobu neex na ma.
Mbaye patriote.
Boobu na
Kon donc Mbaye patriote, Adja. Kon ba suba incha Allah.
Ba suba incha Allah nga wutuma ci bile toogu Souka Mbaye daane gi nit ñi ñu bokkaloon plateau bi, ñu ngi leen di remercier. Ñuy nekk ca régie ba, Abdou Top, Ablaye Diallo, Serigne Fallou As Baye Assane Mesere mi fi nekkoon également, ak képp koo xamante ni yaa ngi diggante solution Walfadjri, ñu ngi lay jaajëfal, jox leen rendez-vous jeudi incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Profitez de votre émission à très haut débit avec les offres 5G fixe d'Orange.
Boutique Solution ñoo leen doon may seen émission Taku Show.